Acca, tey la àllarba 8 mars, journée internationale de la femme. Talaata, tey la talaata 8 mars, journée internationale de la femme. Vraiment ñu ngi souhaiter une très bonne journée à toutes les femmes, ah, toutes les femmes du monde, femmes Afrique yi, femmes Sénégal yi, femmes yi nga xam ni ñoo ay collègues lañu, femmes yi nga xam ni ñoo bokk, ah, femmes yëpp daal ñu ngi leen di souhaiter une très bonne journée. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla yokk leen, yal na Yàlla yokk leen ba ngeen ñu mën a yokk ñun tamit, ndax sans femme ñun duñu dara dara dara. Jaa ngeen jëf Ablaye Diop, jërëjëf Yacine Pouye, bonne journée. Ah, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Gis naa femme RFM yëpp sañse sol weex, ah, vraiment yàlla na seen jàmm yàgg. Ndiaye moom itamit fonk gi mu fonk femme ak bëgg gi nga xam ne moom la bëgg femme. Xam nga tey dama ne tey journée la boo xam ne képp ku bëgg jigéen war ngaa màggal journée bi. Ndiaye bëgg jigéen a tax mu jug tey ñëw ne day féete ak ñun journée bi. Bu ko defee, Ndiaye, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, sama waa ji. Olof laa wax de.
Lu wér nga wax sax kay. Bëgg naa leen lool.
Waaw.
Bëgg naa leen lool, naw naa leen lool, fonk naa leen lool, sopp naa leen lool. Jigéen ñi àdduna bi yëpp, rawatina suñu yos muy yu Sénégal. Rawatina sama yos. Yàlla na leen Yàlla may jàmm.
Waaw.
Yàlla na leen Yàlla may jàmm ci bépp fànn, Ababacar. Ah, defal leen xewal. Li ma si métti rek mooy am nañu jaawale 8 mars ak fête des mères.
Waaw, lu ñëw ñu ñu bari, ñu bari, ñu bari, ñu bari.
Loolu daf maa Bu ñu fàtte ne journée mondiale, journée internationale droit de la femme.
Droit de la
Yacine mii amagul doom ci la.
Ñëpp lañ.
Ji kuy jigéen.
Suñu doom bu ndaw bi nga xam ni mu ngi soog a judd te nekk doom bu.
Ji kuy jigéen la, waaye gi def nañ ko fête des mères.
C'est ça.
Waaye baax na nag ndax suñu yaay it.
Femme nag ci yaay la commencé.
Ah, yow tamit.
Waaw, femme ci yaay la commencé.
Waaw.
Moo tax semaine bi yëpp damay teg ay ñi way ay jigéen ak yooyu, mais tey journée bi dama ko def spécialement yaay. Tey femme yëpp ci yaay lay, tey ñi way yaay rek la ñuy animé tey. Donc femme moom ci yaay la commencé.
Xëy na sax day benn bés lañ leen jox, waaye man jàpp naa ne at mi yëpp ñoo ko moom.
Wallaay, 365 jours.
Humanité.
Yëpp ñoo ko moom.
Wallaahi.
Nuyu naa la Ababacar. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal gi yëpp, di leen sant bu baax nag, di leen gërëm ci bépp fànn nag.
Waaw, Paas.
Ababacar sama waa ji, maa ngi lay nuyu de.
Te tey nooy passé journée bi tey?
Waaw, mais non, di jaar fi ngeen jaar rek. di leen souhaiter ñoom ñëpp.
Yow mi bëggoo jigéen.
Ah.
Bëggoo jigéen.
Moo fi bàyyi di. Bëgg jigéen ma tax may dund di. Bëgg sama yaay nag, bëgg sama soxna, bëgg samay doom, bëgg samay sœur, bëgg ah Ndiaye mi Ndiaye nee na ma pour lan doo ma souhaiter une très bonne journée. Naa chéri Omar Ndiaye, yaay bébé Anna, yow ak bébé Anna yëpp bonne journée. Tey seen journée internationale la. Passe.
Mais comme ni ko Ndiaye waxee rek, ah, comme ni ko Ndiaye waxee, ñu xam ni bis la boo xam te ne pour àq la ak yelleefu jigéen ñi surtout. C'est pour ñu mën a xam seen place ci société bi. Ñu mën leen gën leen mën a jox seen gëdd aussi. Donc ñu leen di souhaiter ñoom ñëpp une bonne fête, di ko souhaiter jigéenu Sénégal yëpp, jigéenu àdduna. Démb la woon Talaatay Nder, Ndiaye.
Ndeysaan.
Démb 7 mars moo nekkoon Talaatay Nder. Ci la jigéenu Waalo yi demee woon. Dugg ci kii ba.
Ba duñ jom ñooy jàmbaar. Yaay lu partenaire yi wax.
Ñun boobu mooy suñu 8 mars ñun.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Ñun le 7 mooy suñu 8.
Yow na ma woon Ndiaye yow.
Ñun le 7 mooy suñu 8.
Yow na ma woon Ndiaye.
Ndiaye ngi nii. Léegi Ndiaye, nga ni lu partenaire yi wax.
Ay ca foo bëgg ñu door rek téléphone Mion.
Ayca.
Xam nga boobu ba léegi dañ leen ko doon wax téléphone Mion. Jamono ji nag waa Sénégal xam nañu lan mooy Mion ak njariñ li ci nekk. Non seulement téléphone bu baax la, téléphone bu garanti la, marque téléphone bu wóor la. Mais également dafa accessible. Gaamu Mion dafa yaatu. Boobu ba léegi maa leen wax yenn Mion, mais tey dama leen di wax Mion S20 bi nga xam ne 4G la, Android 10. 6.5, mémoire 128 giga, RAM 6, batterie 4000 mAh, du di jël nag ñaari puce. Double dual SIM. Caméra 16 mégapixels. Loolu mooy Mion S20 bi, 85 000 lay jar. Yamuñu ci, am na Mion 11. Mion 11 nga xamante ne ji 4G la, Android 10, mais également batterie bu mën a yàgg, 4000 mAh, caméra 16 mégapixels, empreinte digitale moo koy tijji wala Face ID, 65 000 kese lay jar. Ba tey ci gaam yi am na Aerotap, mais également am na Mi Pad écran 10.1 pouces. Dinaa la wax yi nga xamante ne ji moo ci nekk, 60 000 lay jar, yomb ba bëgg a dee. Boole ceeg nag fépp foo xamante ne ji rek jaaykatu téléphone mi ngi fi ci réew mi, bu ngeen la ko laajee téléphone Mion am na. Bu ngeen ko jëndee dañ leen koy garantir un an 12 mois. Suñu service après vente mi ngi fële ca Grand Yoff, jàkkaarloo ak église Saint-Paul. Numéro téléphone bi 33 la, 827 37 96, 33 800.
27 37 96, loolu mooy gaamu téléphone bu Mion. Café de luxe Fulbert di partenaire ci xalaas. Lu neex man kay mën naa koo firnde, te li ci gën a neex mooy lu denc bi di gën di yàgg, café gi di gën di neex. Xam nga am na café yoo xam ne boo ko dencee dafay sàlli, mais bii nag lu muy gën di yàgg muy gën di neex, loolu laa ci seetlu. Mais également ngeen am ko ci paquet 1 kilo café de luxe Fulbert, am ko ci paquet 500 grammes wala 250 grammes café Fulbert, ñu jëlee ko ba Cameroun, taw toppatoo ko ci anam yi gën te mucc ayib. Képp koo xam da nga ci bëgg, moo xam da nga ci bëgg pour sa kër, wala nga bëgg ci jënd di jaayaat, wala nga bëgg également ñam li di café Fulbert, mën ngaa woote ci 77 512 41 26, 76.
Ayca.
Ndiaye wax Abba Mbaye ma.
Ayca Ndiaye, ayca ayca Ndiaye, fi nga nekk baax na.
77 512 41 26, 76 183 92 98 wala 33 823 09 98. Optique Vision Plus Sénégal la ñuy àndal, ñoom it ñi ngi feete 8 mars ci anam bu mucc ayib, ndax promotion bu am solo boo xam ne waxuñu sax 8 mars, mais mois de mars bi yëpp. Lépp loo xamante ne ji jënd nga ko ci ay lunettes wala accessoire lunettes wala ay cadre lunettes ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, am nga réduction bu tàmbalee ci 20 % ba ci 50 %. Optique Vision Plus Sénégal fii ci Cyprès 2 nga dend ak hypermarché exclusive. Am nañu boutique bu nekk Kër Mbay Fall, am nañu boutique bu nekk Saly en face usine glace muy Saly Carrefour, mais également boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk fële ca Touba. Numéro téléphone bi 33 821 54 57, 77 479 63 38. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal ñu attaqué xalaas yi, Aba.
Ayca paas, ban xalaas bu njëkk la ñuy dem?
Du ñu dellu fa ñu demoon démb, Aba.
Fu ñu nekkoon démb?
Ci viol ba. Waaw.
Mën nga cee indiwaat tuuti rek.
Mooy Xale benn waay.
Ndiaye nekk à jour.
Waaw, dana ci baax nag.
Dafa am benn waay bu ñu jiiñ ne moom moo violé benn xale bu góor. Moom nag maanaam police jël siwu ko. Gisuñu plainte. Ki nga xam ne moo wax ne dañoo violé doomam. Moo ñëw ba ca kër ga. Jël si ko. Ne ko comme daa porté woon plainte, da ko yóbbu police pour ñu retirer plainte bi. Ñu yóbbu ko police, ñu téye ko.
Loolu fi xewoon démb.
Waaw.
Daa am lu ci topp nag.
Non, dañ ko commencé woon, eggul. Temps bi moo ñu xojoon.
Xojoon comme d'habitude.
Li fi xewoon démb bari na de. Waaw, mais dañuy dégluwaat kaa bi, Ndiaye.
Ayca.
Ñëwaat.
Ma doon bëgg a expliquer mooy sama jarbaat, bon, sama benn jarbaat lañ fa téye, lañ téye ci police ba tribunal lañ téye. Xam nga weeru gàmmu gi boobu lañ ko téye ba fa am suñ benn dëkkandoo ki njëkkal fii daf ko accusé viol, ne dafa violé doomam bu góor, comprendre nga. Comme ñun xamuñu woon ci bagage yooyu dara, booy bi jotuñoo toog ak moom, waxtaan ak moom, jotuñoo, xamuñu ci dara, xamuñu ndax booy bi def, xamuñu ndax deful. Xëy nañ benn jour ñu ni dafa am kum violé foofu. Bon, après man ànd nag sama benn xarit, ma dem ba ci kër ga pour gisante waa ji, wax ak moom, comprendre nga. Boobu gis waxul ma ak booy bi sax, gisantewu ma ak booy parce que bu instant bi booy bi newu fi. Bi ma demee gisantewu ma ak moom, deuxième fois ma dem gisantewu ma ak moom. Bon, ma toog, après moom woo ma téléphone, ma woo téléphone, mu wax booy moo violé doom, xam nga affaire yooyu, mais moom rakkam la, xam nga du ko def dara, du ko tëj, du ko tëjee de mel ni jarbaatam la, du ko tëj parce que booy bi sonal na ko fu ne, defal na ko lu ne, affaire yooyu noonu, wax ma yooyu quoi. Ma ko ah, wax dëgg yàlla, waxu nit ku baax daal nga may wax nii, waaye daal bàyyee ma ma sañoon ñu ñëw, ma ñëw fa toog waxtaan ak yow. Mu ne waa baax na, dama nekk ci liggéey, mais après dinañ ci wax. Ma ne ko ok. Ak moom, maa moom ñuy déggante téléphone noonu. Dama xëy benn jour dem liggéey, ñëw, ñu ne ma jël si na fii booy bi, wax a wax a wax, defoon benn plainte, day dem pour retirer plainte bi, il faut mu ànd ak booy bi dem. Yaayu booy bi tamit bàyyi ko mu ànd ak xale bi, xam nga mu nax xale bi, nax naxal ko, ànd ak moom dem yóbbu ko police. Jeudi la ko fa yóbbu, vendredi matin ñu defeere xale booy bi. Bi ma ñegsee ñu wax ma ko, ma woo ko téléphone, jotuma ko, ma woo ko, jotuma ko, ma xëy suba te suba woo ko, jotuma ko, comprendre. Après ci lañ yóbbu booy bi, yóbbu ko Cap Manuel, mu am fa ay weer, ñu jàllale ko 100 mètres. Boobu ba léegi ñu fay dem di seeti xale bi ak yooyu. Yaayam moom ñu fa doon dem. Biñ demee ba nga xamante ni kii na, ñu ne ma léegi il faut nga waxtaan ak xale bi, sa jarbaat la, il faut nga toog nga waxtaan ak moom, mu wax la lu leer, mu wax la dëgg. Bu fekkee moo ko def, na wax moo ko def, bu fekkee defu ko, mu wax ñu. Ñoom il faut xale bi wax dëgg, mu wax lu leer. Dëgg boobu daal lañ soxla.
Ma ne waaw, ok, man léegi naa jéem a def le tout pour jokkoo ak moom. Ñu woote yaay jox ma ko, ma toog ak moom kese sama néeg, tëj sama buntu néeg ci téléphone bi, ma yor sama téléphone. Ma ne ko léegi booy, ma ne ko léegi dafa am ñu la bëgg a dimbali. Ma jaar ko foofu quoi, ne ko dafa am ñu la bëgg a dimbali, mais ñi la bëgg a dimbali nee nañ il faut que boo bëggee ñu dimbali la, il faut nga wax leen dëgg. Bu fekkee yaa ko def nga wax yaa ko def, bu fekkee defoo ko nga wax defoo, parce que ñoom tamit duñ dugg ci luñ xamul. Mu ne ma wax dëgg yàlla liñ may waxal yëpp def ma ko, loolu laalew ma ci taqe ma xaw ma kan laa doon sangal xaram foofu. Pare dem ci douche ba sawi wàcc, may wàcc lay taseeg booy bi. Xam nga comme moom day bëri xale yeeg yooyu, nee na ñuy bëre noonu, booy bi daw, ñuy dàqante, comprendre que booy bi yéeg ci kaw, après moom mu wàcc dem. Léegi nag bi mu wàccee après si lañ dégg ñu naan ay moo ko violé, moo ko def nangam ak yooyu. Nee na ma carrément moom yëgul tinul fekkewul. Ma ne ko booy, xamalal la, man li ma soxla mooy nga wax ma dëgg, wax ma dëgg mu leer. Mu ne ma wax dëgg yàlla defuma ko. Ma ne ko léegi lan moo tax ba nga demee police nga wax yaa ko def, loo deful nga dem police na yaa ko def? Mu ni parce que bi may def ma tiital, bi may dem daf ma tiital, moom moo ma wax carrément bu ma demee na wax naa wax maa ko def. Ma ne ko bu la waxee yaa ko def te defoo ko tamit nga dem ne ma, mu ne ma parce que instant bi daf ma tiital, dama tiit, jékki-jékki rek ne xës sama kaw ne ma yaa ko def lii, ñoom ñëpp songa doom. Après moom mu ñëw ne ma carrément boo demee, buñ demee boo waxee ni carrément nga wax ni yaa ko def, wax boo demee waxal ni yaa ko def, après ma bàyyi la nga dem, damay retirer plainte bi. Mu dem, booy bi dem wax police ba biñ ko laajee mu ni moo ko def, ñu jël booy bi.
Dégg nga.
Kon ci loolu lañ ko jàppee.
Waaw, booy bi nag nee na paa bi moo ne ko boo demee waxal ni yaa ko def, comme ça mu mën a retirer plainte bi.
Mu dem wax loolu ñu téye ko.
Waaw.
Doy na waar de.
Gars yi gaaw gaaw nañ ci defeere de.
Réew mi.
Laa ilaaha illallah. Gis nga démb, xam nga dañ fi jàlle, mooy comme li fi jàlloon démb. Benn waay bu jote woon ak jabaram, jabar ji dem porté ko plainte ne dañoo divorcé mat na 7 ans. Te ñoo bokk benn kër, mu ko jox dépense, di ko jox lépp, ba ñu am ci doom ci biir divorce bi, doom ba am 5 ans.
Te fekk divorcé ne.
Waa ci li ndaw si wax, amuñu certificat de divorce, kenn musu koo seede, kenn musu koo fekkee. Xam nga maa ngi lay wax ne la am na ci alkaati kenn ku dem ba def benn audio di confirmer naan dañoo divorcé woon. Te amu ci dara lu ko leer. Ci même instant bi am ku ma woo, xam nga la ma wax dara kaw la benn koo xamante ni dafa taaxlu ko sagoom, moom la ñu sàkku ñu wut coupable. Waaye si Jakarta lañ ko fekk, ne ko yóbbu, ne ko nañ ko yóbbu police.
Ñuy seet ku ko def.
Waaw, police bi fay pour mu yóbbu ko police, mu ñëw ba police ñu dugal ko ci biir. Yaayu xale bu jigéen bi bu mu ñëwee def ne ko kii ñun xamuñu ko. Xale bu jigéen tamit waxul waa ji, ñu boole fa ñetti nit, yóbbu nañ ko ba tribunal, bàyyiwaat ko.
Mais léegi loolu yëpp au nom de quoi? Loolu yëpp pour la.
Moom laa lay wax nag, souvent am na yoo xam ne bu taxawee njaay foog gaa yi wut coupable. Defeere gi moom gaaw na de.
Amee bu leen fàtte ne gendarmerie police du ñu àtte nag.
Ñoom dañuy enquête rek daal di jël yóbbu ci yoon.
Jàllale, voilà, buñ demee tribunal lay àtte, mooy xam ndax kii tax nañ ci moo ko def wala defu ko.
Mais Ndiaye moom la ñuy wax ne am na yoo xam ne jarul muy egg tribunal, mën nañu ko régler fii ci police wala gendarmerie.
Mais nag boo demee ci prison yi Ndiaye, bari na ay innocent de, c'est innocent nag mënul taxaw ne innocent la. Mais bari bari mais.
Wax naa ne ko, nee naa leen ñi jiite prison yi ñoo feesal prison yi. Bari nañu fa def ñoo xam ne amuñu fa place. Bari nañ fa lool. Amuñu fa place.
Dëgg yàlla am na ñu ñu mënoon a woo daal di waxtaan ak ñoom, yedd leen ba leen ñu ñibbi.
Médiation.
Am nañ ñoo xam ne mën nañ leen bàyyi seen kër ñu toog, ñu leen di xool ci lu ñu nekk ak fu ñu jëm ak lu ñuy def. Mais vraiment xam nga kon nekkuñu ci yoon, ñun mënuñu wax ci yoon dara.
Waaw, loolu la de. Ma ne ko loolu la de, fu ñu jëm?
Sali lañ jëmaat.
Dem dañuy dem weekend wala.
Ndiaye, Sali Sali.
Problème mu suuf la.
Fekkoon na la fi.
Fekk ko fi.
Déedéet.
Kii gëj naa ñëw de.
Ndiaye li am Sali.
Ba noppi ñëw di indaale.
Ah Ndiaye Ndiaye na gëj a ñëw nag.
Ba pare ñëw indaale bokkaalu ndambe.
Ñoo Ndiaye na gëj a ñëw nag. Gis nga Ndiaye suufu Sali ga.
Ndiaye am na confiance ci boppam. Bokkaalu ndambe la indi. Bokkaal.
Ndambe ñebe.
Am na ku muy waxal di naan ko ana sama bokkaalu ndambe li ba dafa manqué fer.
Lii lu mu.
Fonde.
Ah, jeex na.
Waaw.
Àdduna ni dem.
Dëgg la de.
Ku ko xamul rek yaa ngi yëg.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa maanuwul.
Ah, ok.
Maa ngi jégalu. Nga ni fu ñu jëm.
Dañ fi am benn cas Ndiaye. Benn femme boo xam ay héritier ñoo ko jaay benn terrain. Mu jënd terrain bi. Dem service domanial bu Saly, ñun ko terrain bi baax na, amul benn problème. Mu dem fay xaalisam, ñëw pour muter, ñëwaat même service bi mu ñëwoon, ñun ko terrain bii daam ko ko moom. Benn takk der moo ko moom.
Te fekk mu fa njëkkee jaar dañ ne ko baax.
Dañ ne ko baax na.
Mu dem ñëwaat ñu ne ko am na borom.
Waaw, léegi nag bañ ne ko gendarme moo ko moom, ndaw si nekk service domanial bi ne ko nag léegi bàyyil ma woo gendarme bi, su fekkee bëgg na Ma jox la numéro.
Pour?
Nga wax ak moom. Ñu topp ci procédure yooyu noonu, ndekete gendarme ba kayit yam yor baaxul. Ñuy jiiñ ne gendarme bi ak ki nekk service domanial ñoom ñoo def complicité, def faux, usage de faux, parce que photocopie carte bi mu indi, turu papaay héritier yi moo ci nekk, mais daa am faux. Carte ba existé wul. Ñu nekk ci dossier boobu, pareeguñu, waa Saly gépp jóg, ku ci nekk ak sa problème ci suuf, te ñëpp nag mairie ba lañ joxoñ ak service domanial ba. Kii waa ji wax ni Ndiaye.
Waaye yow, ñun ci Saly la ñuy wax wala Ukraine wala Russie?
Saly gii.
Mais ni nga ko woowee nii tamit ni ëpp nga.
Mais lii bombe à retardement la yow, Aba.
Bombe à Saly.
Parce que Aba, xam li problème bi. Aba, yow ngay taaba taaba jënd sa terrain 96 di taxale pour tabax ko, nga ñëw ba 2021, nit ñëw ëpp la doole, génne ay kayit 2021 la moo ko moom.
Mais mënoo ko woon wutal benn nom bu gën a oyof?
Mais bombe à retardement laa la wax. Moo xewoon jaxaay. Gis nga ni mujjee.
Fort ngay utiliser, ay mots yu fort ngay utiliser. Nañ déglu.
Fan?
Déglu.
Nañ dem sax ay bombe à retardement à Saly. Lii wóorul.
Bombardier fu mu dëkk?
Bon, Mbour. Kon ñoom mi miin nañ bombe. Nañ déglu.
Maxtar Gueye Nago, Maxtar lii que lañ may xamee, je suis photographe. Waaw, man terrain yi maa ngi ko yoroon depuis décembre 1996. Boobu temps commune de Saly amagul. Ñetti terrain yi ma may ko suma soxna parce que ñetti doom la ñu am. Mu nekk ci turam. Yeewu suba daal fii mois de mai ñu convoqué ma DSCOS. Ma dem wuyu ji. Waa ji daal di nekk terrain bi jabarama ko moomoon. Daal di génne benn kayit. Kayit boobu nag suma turu soxna nga ci woon. Commandant Ndiaye bi may gërëm au passage parce que en public lay def affaire yi, du tëju ci biir bureau. Daal di xool affaire yi, xool suñuy kayit, ne ko waa ji yow kii ñii ñoo moom, musuñu jaay, kenn désaffecté wul terrain yi, def nañ fa peine, c'est reconnu, fay nañu frais yëpp. Ah, demal ci ki la jaay terrain yi mu delloo la sa xaalis, mais ñii ñoom ñoo moom.
Da nga jënd sa ñetti terrain depuis 96, 97.
Non, 96.
Depuis 96, d'accord. Nga dem ba 2021, nit ñëw taxaw ne moom moo ko, te yow jaayuloo, mayewuloo, leblewuloo.
Ah, loolu moo ñu jaaxal. Léegi nag man bu ma gisee yooyu, j'avais une confiance absolue en la justice de notre pays. Wóolu ne fii àtte am na fi. Waa ji ñëw na fi ak fetal, ñëw na fi ak ay nervi, ñëw na fi bëgg a di guerre ay agent, yooyu yëpp feeñ. Léegi nag man ma dem porte plainte police, moo indi fetal bi teg kayitam yi. Kayit yi mu teg, mairie Saly ñu ngi ko jox le 20 juillet 2021. Man fekk diggante bi yëgaloon nañ ma ne ñi am na lu ñuy wàcc. Ma daal jël huissier parce que lu may def lay ànd ak huissier, même bu mu fi ñëwee di sonal nit ñi di xooxatal ak ay nervi am, jël naa huissier. Ma jël huissier mu def opposition ci dossier bi. Waaw, waa mairie mu yóbbul leen ko, ñu defal ko accusé de réception, tamponné dossier bi. Waaw, léegi ñoom le 20 ñu defal ko kayit. Kayit yooyu c'est des faux. Loolu moo garaaw ci dëkk bi léegi, mooy que gaañ ñi ñoom xoolatuñu procédure, respecté yoon. Xaalis lañu gëm, fu ñu jaar dañuy joxe xaalis. Parce que man bi ñu demee tribunal dafa ñëw di ma woon 4 millions. Bi ñu demee man suma plainte bi ma defoon ci procureur en septembre, 22 septembre 2021, ñu classé plainte bi. Moom dafa defoon benn mur bu ndaw ne day xaaj ñaari parcelles yi. Ne ñoom nag baax nañu nag parce que am nañu yéen ma ne bàyyi nañu ma benn parcelle ci ñetti ñi. Waaw, léegi man suma plainte ñu classé ko. Moom mu ñëw bi mu gisee ma toj mur bi.
Mooy mur ko daaneel.
Waaw, mur bi ma daaneel noonu, benn mur la fi defoon, cinq briques rek ci teg nii, quatre briques cinq pour xaaj terrain yi. Ma toj ko, mu dem porter plainte, jël ay photom. Plainte boobu moo jàll au niveau du tribunal. Waaw, man loolu laa wax, may wax mu ñëw ci procès bi, ñu ma convoqué par voie d'huissier. Juge bi dafa ne rek c'est reporté au 16. Ma ne ko waaw, mais monsieur le juge, ñaari parti la, xanaa man di nga ma déglu. Mu ne ma non, c'est reporté. Ma ne ko déet. Léegi su ma soxna nekku fi, mu ne su ma soxna dafa war teew parce que kayit ji ci turam la nekk. Ma ne ko non, man defal nañ ma procuration boo xam ne consul du Sénégal à Paris moo ko légalisé. Donc man war naa mun kii. Mu ne ma kon yow léegi bu peine amee ci sa jabar yow yaa koy supporté. Ma ne ko peine mënul am parce que ñun ñoo nekk ci dëgg. Te fii du ma fi bàyyi un centimètre carré. Juge bi xool ma ne ma affaire suivante. Atte boobu atte lan la?
D'accord, yow terrain yi bi nga ko jëndee, ñetti terrain la ko en fait. Après mën nga ma ñëwal ci numéro yi. Mais lu nga ko jënd, fay sa ay li nga war fay yëpp, def droit yëpp. Après nga bàyyi ko fi dem bitim réew.
Attribution la par le sous-préfet à l'époque qui gérait Saly ak Malicounda. Waaw, ñu defal ma ñetti terrain yi. Ma laaj leen lan moo lan yan doxin laa war a def. Kayit yëpp ngi fi ba léegi, géomètre bi, frais de bornage yi, li ñu waroon fay yëpp fay nañ ko. Ba ñu ne léegi kon terrain yi yéen a ko moom, ci turu soxna si la. Ñun jaayuñu, désaffecté wuñu, lebalewuñu, mayewuñu. Waa ji ne ki ko jaay nekkatu fi, dafa dee. Diggante bi li gën doy waar, dafa newoon jabaram moo ko moom. Waaw, léegi moom xamul woon sax fu mu nekk. Ma ñëw ne ko yéen da ngeen jum, ma ñëw woon ko terrain yi. Boobu ba tey nag mayuma jàmm. Waaw, léegi bi ñuy demee ba ci biir, mu yeewu suba ba ma porté plainte commissariat, foofu lañ ko classé d'ailleurs. Ba léegi demul plainte boobu.
Ne leen dafa yor fetal, te bu yoree fetal, yéen boo leen ci jugul, man tamit war naa mën dem uti suma fetal. Ñu ne ma déet, bu leen egg foofu. Mu ñëw, ñu wax ko, àttu ko, ne ko ah, foofu war a ko dugal fetal, fetal bi lañ la ko jox pour sa liggéey. Ah, comme yow da ngay transporter ay fonds, moo tax ñu jox la fetal yi, mais boo weesoo liggéey boobu waroo génnee fetal bi. Boobu nag la génnee kayit yi di ko laax. Man ma gis ne kii le 20 juillet lañ ko jox kayit yi. Donc ñoom li ñuy def mooy du faux, usage de faux. Waaw, avec la complicité de l'administration.
Mais dans tout ça, kayit yooyu mu yore nga xamante ni juillet 2021 la ko am, fan la ko jëlee?
Ah, mairie bi de signé na. Man li ma jot a gis, mairie bi signé na, tamponné.
Deuxième partie bi duñu xaj Njaay.
Wala ñaar nga jàpp.
Waaw.
Ba dunay tukki, Sénégal du tàggoog ñaar yi. Coowal mbalit ak coowal suuf.
Bii da yii da cee raw nag.
Parce que dañoo xamul nuñ koy régler. Xam nañ nuñ koy sookee, mais xamuñ nuñ koy régler. Kër goo dugg am na mbalit. Mais li ñu wutaleeg yeneen réew yi nga xam ne xam nañu nu ñuy gérer mbalit mooy bañ na ko ba ñaari poubelle sax ñooy nekk ci biti.
Léegi problème boobu ci kan la? Ci ñun?
Déedéet, bokk nañ ci. Ñun bokk nañ ci. Tey boo fi tegoon poubelle boo xam ne dañuy jël déchets durs yi teg fee, jël plastique yi di ko ber, yëpp lañ lay boole.
Boole yëpp, waa dëgg la.
Nga tëdd ba guddi, buujumaa ni ñëw tuur poubelle yi, jël ci lañ ci soxla.
Sotti liñ soxla.
Donc ba àddunay tukki, ba àddunay tukki duñ tàggoo problème mbalit ci réew mi.
Bàyyi fa la ci des.
Problème mu suuf it, ba àddunay tukki duñ tàggoo. Parce que problème bi mooy ña ko war a lijjanti ñoo koy lëjal. Déggoo lim njëkk a wax. Di dem jënd kër, dem service domanial, ñu ne la kër gi baax na. Nga jënd ko, di lijjanti loo ko tabaxee, demaat ñu ne la kër gi benn takk der moo ko moom. Foofu yëf yi lëje.
Te fi ñu Te fi ñu wutee
Ca kaw.
Kër gi entre temps terrain bi maagul dox dem ca takk der ba la.
Fa mu nekk la nekk.
Lu ko jox takk der bi? Takk der bi mu koy jël, lu tax neewuñu ko am na keneen ku ko am, ki ko am? De toute façon kër gi moom ñoom ñaar ñàkkul ko ko ci njëkk am terrain bi. Lu tax bi takk der bi jënd kër gi neewuñu ko am na borom? Ba waa ji, lu tax ba mu njëkkee dem service domanial neewuñu ko am na borom?
Moom kay.
C'est-à-dire ñi ko war a lijjanti ñoo koy lijjanti.
Moom kay moo wax la gën a garaaw Njaay. Bañ demee service domanial, dañoo génnee historique bu kër gi, ki ko njëkk a moom, ba mu jaay ko papa héritier yi, ba kooku jël ko. Ci diggante papa héritier yi nag ak takk der bi, fa la foo ba commencé.
Fa la luube.
Léegi nag dossier boobu ak bii bokkul, mais dossier boobu noonu dafa am lu ñuy wax conflit d'intérêt. Dinañ ci ñëw. Ñu ngi déglu na parce que dañu doon dox benn médiation.
Te Ndiaye, may am na foo xam ni maa ngi koy dégg ci town bi la, xaw ma fan la. Boo fa amee suuf, balaa nga fay def benn acte, di nga fa teg suufu géej wala nga yóbbu fa ay xeer 3 mois, 4 mois.
Mooy
Te kenn ñëwul ne la maa moom fii nga soog a tabax.
Sali gii la.
Ndiaye, ñun fu ñu amee kër? Mais ñun Ndiaye, ñun ñi nga xam ne amaguñu kër, ñun bu dee foo jënd kër fekk fa ay problème mu këyit, te dégg naa am na foo xam ne nga jël sa xaalis roof ko fa dugal, war a tabax sa kër, da nga fa sotti suuf 6 mois wala 7 mois pour xaar kenn ne la maa moom fii pour nga mën a tabax.
Plus compliqué, état bi day jël suuf jox ko nit, ñu ne ko doo fi tabax.
Ndiaye, plus compliqué, SNHLM 2004 ba tey, ñaar Sénégal ñoo fa def seen xaalis, jotuñu seen kër.
Plus compliqué li ngeen wax ni yëpp, ñun kañ lañuy am kër? Dañ dem allo kii, dañ dem ci, c'est compliqué.